Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Dañuy wax tey ci mbir moo xam ne mënul ñàkk, donte du suñ habitude ñuy wax ci nit, mais lii mënul ñàkk parce que dañoo dégg Oustaz Mor Kébé, ñu di ko nuyu au passage parce que nit ku ñu jox cër la, ku ñu am respect ci moom la. Mais xam-xam ak xalaat moom, ku ci wax lu dul noonu, ni nga amee droit taxaw wax ko, noonu la nit ñi di amee droit taxaw tontu la. Dañoo dégg Oustaz Mor Kébé mu wax, bi muy wax ci xeex bi nekk di am diggante Iran ak Israël, mu ne Iran du xeex wala dawul xeex, li muy def mooy ngemb armée des milices, ay kuréel ci Moyen-Orient, ñu di ko defal certaines opérations à sa place. Loolu laa dégg mu wax ko. Man nag boo yemoon ci Hezbollah duma ci wax, parce que Hezbollah dañuy identifié wu ci Iran, ñoo bokk idéologie, ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk lépp. Iran ñoo leen yor daanaka financièrement, bànqaas lañ ci Iran bi leen teewal fii ci Lubnaan. Waaye Hamas kawam bokkut ak kawu Hezbollah. Hamas identifié wuñ ci Iran, ñoom dama jëlale Iran, mais même Jamaatul Ixwanil Muslimin, les frères musulmans en Égypte bi nga xam ne ci ñoom lañ bànqaasoo sax, organisationnellement bokkuñ ci ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk di leen ziar, mu ñaan sunu borom mu boole defal tawfiq, defal leen ko. Ndigal li ma bokk indaale, li tax ma indi ko rek, xam naa du jëmmi ki wax ne ki ma xawma ko, donte ci ni muy waxee am na luy feeñ ci fu mu bokk. Moo tax ba muy wax dama naan ñetti nit ñii la, wala kenn ki ñetti nit ñi la. Imaam mu doon ab ixwaan ji bu xaw a wayadi, wala mu doon ab suufi boo xam ne bu xasuut xabi waaye di tamit, wala mu doon ab rafidi makir. Waaye option bi jiitu laa jàpp ba keroog ma gis leneen, ndax di mu waxee uslub bi muy waxee ak uslubu ndaxaate bi ak uslub bu jël li nga xam ne mooy ay neen solal ko mbubu dëgg, jëlee caaxaan ne mooy dëgg, ak weddi lu nit ñi gis seeni bët nga weddi ko daal di koy wëlbati ne leneen la. Loolu ñi ma ko gisee xamee, donc ñi mu ñu ko ñi ci gën a aay mooy al ixwaan. Moo tax ma jàpp ne ku mel noonu doonte ki mu doon yitteel ñu wax ji moo ñu yitteel, wax ji tamit sax xaqiqatan nekkul profondeur wax ji moo ñu yitteel, ndax wax ji loo xam ne su ma ko doon tënk dama naan waxu fi dara. Waxu fi dara mooy lan? Mooy waa ji ñëw na di wax, da am lu muy weddi, la muy weddi indiwut luy wat ne loolu wérul, ñëw di saxal la muy saxal indiwut dara luy nduroog sax firndeel lay wax moo wér. Waaye rek ci mujj audio ba mu am benn prétention bu rëy ne moom li mu wax mooy dëgg. Al ixwaan jiya lii la, c'est-à-dire nii lañ doxale, dañuy nappaate, mooy dañuy wax ay caaxaan, ay neen loo xam ne ñu benn addil la. Xoola waaj rek, ma topp ma ki muy li muy radd, oustaz bi muy radd, topp ma jàngat yi mu def, waaye gis naa jàngat bu gudd la, te jàpp naa li muy wax andi na ko ay firndeem ci la fa mu koy teg, ci la muy analyser. Nit ki mën naa bañ a ànd ak moom ci ni analyser lépp, waaye am na rigueur boo xam ne am na ko, am na benn rigueur boo xam ne moom lay doxee, ndax ku jàng, ku am benn formation universitaire, am formation diine sax, am formation boo xam ne sunna moo la ko yar rek, day am benn rigueur boo xam ne day feeñ ci say wax bu teg, ndax dëgg moo lay yitteel. La nga xam ne mooy lay aju ci farfarloo ak aju ci yenn mbir yi du la fa yitteel, moo tax say wax daa am rigueur, donte nag mën ngaa juum, ndax Yàlla rek moom mooy ki nga xam ne du juum. Ala kulli haal, mais kii wax moom, ki koy tontu moom, li mu am dogu mooy moom andiwul benn dalil, moom nekkut ci li muy saxal, nekkut ci la nga xam ne moom lay dàq.
Nit ki mun naa waaye ne kii saxal moo war a indi, nekkul ki xam mooy dàq. La chèque am na ci majaal yoo xam ne kii saxal mooy indi dalil, am na ci majaal yoo xam ne koy dàq mooy indi dalil. Waaye nag sax ci diine d'une manière générale moom am na ci mbir yoo xam ne kii dàq ak kii saxal yëpp lañu indil addi, lañuy laaj dalil. Moo tax yéen kii di Cheikh Islam Taymi rahimahullah ci Majmu' Rasail ci benn bunt boo xam ne da ko indi qaida waaye fi ixlaas mu jumut moom ci tom juróom-benneel muy wax ne may wax ñëwee ci waxu Yàlla sunu boroom mooy yow ba ñu waxee ne lan yadxula aljanna illa man kaana huudan aw nasaara, du dugg li nga xam ne moom mooy àjjana lu dul foofu dafa am la chak nasr ak laf. Mooy al yahud dañoo wax ne ñoom ñëpp ñooy dugg àjjana, ak nasaara wax ñoom ñooy dugg àjjana. Foofu am dafa tàmboog dafa lamboo saxal ak dàq. Ñoom dañoo dàqal ne keneen ko dut ñoom du dugg àjjana, pare daal di saxal ne ñoom ñoo dugg àjjana. Yàlla sunu laaj leen qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Parce que ngeen dàq mbir boo xam ne ay fee lay la plupart ay fee la, nga ne loolu wérul, da ngay indi dalil. Waaye waa ji indi dara, day ne wérul rek ne moom li wax mooy wér, dem ba ci mujjanteel ba daan ne moom li wax moom mooy dëgg. Loolu dama jàpp ne sañu ko lu dul ixwaan ji rabi. Nañ jël benn benn li waa ji di saxal ak li muy dàq. Waa ji li muy dàq mooy ne bokk na ci moom la mujje mooy Hamas seen doxalin ñu responsable lañ. Ñoom seen doxalin kenn wartu wax ne ko doxalin bu responsable. Hamas it kenn mënut wax am na ñu nekk seen ginnaaw Iran dañ leen di manipuler, wala boog Iran yenn saa yi moo nekk ci ginnaaw Hamas di leen defloo ay mbir yoo xam ne Iran da cay am intérêt. Waa ji loolu la leen wérut. Lan mooy layam ci ne loolu wérut? Indiwu ci dara. Te pourtant fee moo nekk ci kanamam, ay fee moo nekk ci kanamam loo xam ne xale bi doogu judd sax jamono jii nii sañ ta taxaw di wax waa ji li muy wax. Ba tax xawan ji nag dafay xaw a ñàkk jom. Te yéen man ñàkk jom la ko tudd, baal ma ci kàddu yi, mais ñàkk jom weesul Hamas guute gi ñu dugal jullit ñi, ñu dugal Palestine. Hamas Tuufaan al-Aqsa la xëy, ñu xëy rek 7 octobre Hamas daal di jël seen i def seen propagande dugg par Israël, rey ay jigéen ak i xale, affaire yambar yoo xam ne xamewuñu ko jullit ñi. Ñu ne loolu mooy muqaawama. Ñoom ñooy dañ lay jël na benn chantage, waa benn chantage boo xam ne chantage waaw mooy chantage émotionnel la doon xam ne awaatif day chantage. Chantage mooy lan? Sagam ñii ñoom ñi ngi résister rek, kon kenn watu leen critiquer, c'est-à-dire ñoom lu ñu def dagan na. Noonu la Ixwaan Muslimin noonu lay doxale. Day jël benn qadiya boo xam ne dëgg day lambu dëgg, mooy Palestine la chaque ne ñëpp jul yëpp dëppoo ci tooñ gi leen tooñ ak di mer ci tooñ gi leen tooñ ak udwaan gi nga xam ne Israël mi ngi koy def seen kaw, wala bokk l'état sioniste mi ngi koy def seen kaw, di rey ay xale ki mag ak ki ndaw ci lu yàgg. Mais ñoom dañuy ñëw daal di profité ci ab situation. Moo tax moo jëm Hamas 1987 ñu formé ko 1900, loolu laal na ci ñëw ndax li tax ñu jóg laal nañ am benn waxtaan muy def tuuti ci loolu rek. Relation Hamas ne dans les années 90 mu nga wax ne mi ngi officiel 92, xawoon na sax jamono yii nii ñu génn xaw am ay rëkk-rëkk ndax taxawaayu Hamas ci jëm ci guerre su Syrie bi. Muhim, Hamas ñëw 7 octobre dugg ci ab dëkk boo xam ne dañ leen a dañoo occupé depuis des années, ñu dugg fa. Dañu ne benn opération boo xam ne opération résistance la. Tey dugg fa rey ay civil, rey li nga xam ne mooy matul 700 quelques civils, ñu rey leen. Ndax de benn propagande rek daf ay vidéo ñu wane gars yi dugg di tab jullit ñi di jubilé. Israël bougé wut, amul benn territoire bu ñu récupéré dara. Loolu daal di permettre Israël ak seen njiit bu bon, Yàlla ko Yàlla rëkk ndiggam ak képp ku ànd ak moom seen yow, mu daal di tan fi loo xam ne spécialiste yàgg nañ ko, ñi analyse yëpp yàgg nañu gis te daf ne loolu mooy doxalinam. Bal am nay wasaailu jeex yooyu wane, yuy prouvé jóge sax ci seeni noon, ci ñoo xam ne ñoom lañu faral di wane ne Netanyahu yàgg na, bàyyi na, sëgg na, gëmm na ci Qatar di financer Hamas. Bal moom moo fexe ba Hamas existé. Bal Hamas daal di jël nguur gi, bokk na ci balaa sax muy nekk Premier ministre wala bokk na ci ay doxalinam ba muy wut nguur mooy fexe ba Hamas daal di saytale Gaza. Léegi mun ko la mu bëgg mu am ko, mooy raser Gaza, fexe ba rey jullit ay ñu dul jeex ci palestiniens yi ci anam goo xam ne communauté internationale lu mu doon wax, mais la muy utiliser mooy Hamas. Muhim loolu bi ñu ko bàyyi, nañ ñëw ci fee yi. Fee yi mooy lan? Ba 7 octobre amee ba tey, diggante boobu noonu ci sababu ne Hamas mooy muqaw bi waaye li wax naan mooy ñoom ñooy ñi xam ne dañoo am Hamas bu responsable, c'est-à-dire Hamas moo xam dafa responsable, parce que bokk na li muy dalee oustaz mooy ne Hamas am ay njiit yu gën a responsable. Loolu sax wax jo loo xam ne wax jo la chaque ne gu xaw a sedd la jëm ci Hamas. Waaye axwaan ñoom duñu nangu lu dul nga laa tagg seen nga tagg seen mbooloo bu ku bokk ci ñoom, bokk ci ñoom fikra, moom mooy ñoom ñooy ñi gën ci kaw suuf. Loolu lay nangul, waaye duñu nangu benn critique. Ne fekkoon ne Hamas am ay nguur, ay njiit yu responsable, mooy Hamas di njiit lu ci ëpp nekkuñu Palestine, dañuy nekk ci dëkku yenn dëkk arab yi, Qatar, yenn dëkk dañuy toog ak seen i njaboot. Yenn saa yi boo Israël su xawee maar tuuti bëgg ci rey ñenn, rey leen ci lu amut lu yëngu, ñu falaat keneen mu rayaat ñu bari nag dañ seen salon la ñuy toog. Mooy dirigeants yi responsable yooyu Hamas yooyu noonu ci seen cause, ñoom ci seen plan bu ñu amoon, moo tax jamono ji Israël rey na 54 000, 54 000 Palestiniens, rey na 54 000, 54 000 Palestiniens. Waa ji ne Hamas ils sont responsables, kenn warta waay sont pas responsables. Bal instant ñoom Hamas jamono ji waa ji Hamas instant yi victoire la ñu am. Nit ñi gis Gaza ñu daal di koy détruire, ñu détruire Gaza, ñuy rey Gaza wi, kenn dimbaliwu leen, Hamas kenn gisu leen, ñuy bombarder hôpital, di bombarder ay école, jeex kenn Gaza kenn xamul du muy nduru. Hamas da jóge biir Gaza, Israël di ko justifier ne Hamas dañuy laqatu ci loolu ay fee, dañuy laqatu ci civil yi. Waaye ji neen ñu Hamas ba tey mi ngi taxaw. Allahu akbar. Hamas dafi am yëpp. Gis nga 7 octobre moo tane ci li mu causé dommage Israël. Hamas da doon xëy sànni ay roquette yoo xam ne bu ci xaw a wàcc tuuti ay armée lay wàcc, du blessé sax benn pepp juif du ko blessé. C'est-à-dire lii kenn du ko wax en fait benn chantage boo tax niñ def ba dugg en fait du blessé benn juif du ko blessé. Juif yi daal di dem, sioniste yi dem rey 1000 may junniy jullit, daal di ñëwaat toog, ñu ne Hamas moom mooy kii résister. Allahu akbar. Te lu muy dëgg, c'est-à-dire kii wax leneen li moom la wax amut. 54 000 personnes jamono ji rey nañ ko te mi ngi continuer. Gaza di dee xiif, ñu def leen blocus, xale liir, ñu ne mu ne Hamas sont responsables, ay responsable. Waaye nag fi nga xamee ne moo gën a jéeme, fi nga xamee ne al ixwaan amuñu lu ñuy ruus, xam ne ci ngay comprendre to boroom xam ne daf ñoo gën a ñoo yées ci mbooloo yi am lépp ak ni ñuy soofantele deretu jullit, muy comparer li Hamas def ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal ni muy ñu yëlbati ko yëlbatee mbir yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Makka, ba Hamza daal di dugg ci lislaam, Omar dugg, rapport de force boobu nekkoon entre yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Makka ak waa ak Quraysh moo gën a moo féeti suuf, wala boog moo gën a jege fuuf tey Hamas ak Israël. Ànd ak loolu Yàlla sunu boroom dugalu ko mu xeex. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeexut, bal jël ay saxaabaam yónni leen, yóbbu leen Habasha, bal moom ñu bëgg koo rey, Yàlla digal ko li nga xam ne moom mooy mu daal di gàddaay dem Medina. Dam ñëwee Medina tamit ghazwatul Badar bi muy waaj di tudd, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jugut ngir daal di xeexe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóg ngir intercepter ab caravane bu jógee bu Abu Sufyan yoroon, bu jógee Sham ñëw Makka. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jéem ko intercepter, waa Makka fekk yëg nañ ko, jël 1000 nit, Yàlla daal leen di dajale.
Biduuni maw'id nekkuloon dañoo ñëw dañuy xeex. Yàlla def yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di gagné. Xam nga boobu ñaata nit lañ rey ci li nga xam ne moom mooy al-mushrikuun? 70 ñoo ca dee. Ñoo Uhud, waa Makka, waa Quraysh ñoo jëw def seen dajalewaat ñëw pour fayu. Xam nga ñaata jullit ñoo dee? 70 jullit ñu def ko défaite. Hamas 54 000 jullit ñooy dee, ñoom def ko victoire. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ jëwaatee Ahzab daal di leen di encercler. Yonent bi daal di mooy ghazwat Xandaq, daal di xar dafa pax ba nit ñi mun ñu egsi. La ca topp mooy sulhul Hudaybiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def sulh ak waa Makka. Sulh la def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko lañ tuddee defet mooy 70 jullit ñoom ñoo dee. Waaye ji gis xoolal ni muy talbiya. Kan moo wax jamono ji ndax problème mu nombre la? Jullit ñi ëpp fuuf, jullit ñi ëpp fuuf al yahud, palestiniens si ñoo ëpp Israël. Ndax problème jamono ji guerre gi problème nombre la wala problème armement? Hamas lañ yor ay roquette, avant ay xeer lañ doon yor. Ñu gis roquette yooyu tamit dañuy sànni roquette yu bari mu ñëw dal ci ay dôme de fer, daal di koy arrêté, dal ci ay armel, kenn du dee, kenn sax du blessé. Israël ñëw riposté, rasé Gaza. Waa ji mu ne loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam def. Ya kaddaab wallah, lii la ko mën a tuddee lu dul nar yu toy xeb. Ana responsabilité wu ana seen waa Hamas, ana seen xel sa ngay wax, c'est-à-dire yenn saa yi fekkul jaay jullit ñi, ana seen xel nag? Ban xel, ban xalaat moo mën a permettre ab jullit mu dem daal ne dafay attaquer koo xam ne xam na ne da koy duma, da koy leer da koy duma, mu dem ne day dem xeex ngir lan? Ngir ñu ne mi ngi résister. Ban diine kan moo wax loolu? Fan lañ koy fekk ci doxalin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di dellu dëkk boo xam dañ ko faa génne. Makka moo gën Palestine. Yonent bi dafa gàddaay dem ñëwaat bari, ba muy ñëwaat bari na lool. War a dem pour daal di dem aji wala boog umra, ñu ne ko du fi umra. Mu def sulh ak ñoom, sulh boo xam ne dafa nangu loo xam ne du ko nangu fekkee moo am doole. Ku jóge Makka ñëw Médine nekk jullit dañ koy delloo, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam delloo Abu Jandal. Ku jugee Abu Basir man ko indi mu daw. Ku jugee Makka ñëw Médine tuub dañ lay delloo yéefar yi, waaye ku jugee Médine ñëw Makka mu kenn du la delloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu. Ba pare nag daal am ak ñoom sulh, am ñu des Makka ñu wéy di leen bugal, am ñu daa dem diggante Makka bi toog fa, képp ku dawati xam ne lay delloo nga dem toog foofu di song waa Makka. Yàlla sunu boroom daal di wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko xamal ne ña nga xam ne ñoom jugewuñu Makka ñëw Medina, ak ña nga xam ne ñoom jugee nañu Makka waaye ci ginnaaw sulh bi la daa dem nekk diggante Makka Medina xeex ñoom. Yàlla soo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa in istansarukum fi ddin fa alaykum an-nasr illa ala qawmin baynakum wa baynahum mithaq wallahu bima ta'maluna basir. Yonent bi doxalinam nga responsable da ko Yàlla digal mooy dafa sulh ak ñoo xam ne ña ngay rey ay saxaabaam, ñoo xam ne ña ngay xeex ay saxaabaam. Yàlla daal nangu sulh boobu, Yàlla nangu sulh boobu ànd ak ñoom ci seen doxalin. Loolu mooy doxalin responsable. Wala ustaz ba muy wax wallahu aalam jubluwaayam ne aqall shay Hamas lii cosaan mooy ñu raser leen. Hamas du fekk mi ngi existé di am Gaza, Israël am li mu bëgg. Benn joxaat li nga xam ne mooy Palestine seen delloo leen wala boog pour début palestiniens yi mën a renverser li nga xam ne moom mooy Israël, mooy Hamas daal di ñu daal di koy raser ci carte mu jeex tàkk. Ndax lépp lu muy dox intérêt Israël, loolu ay fee la. Nañ xool wax nañ tudd dama indil benn mbir boo xam ne Hamas réalisé na ko bu yàqal Israël.
Ba Hamas existé ba tey, bañ jëlee nguur gi 2006 ba tey, lan la ñu def loo xam ne dafa wàññi domination Israël ci Palestine? Indi ay xeera na ko nit indi rek bu jeex, indi ko luñ def lu dul, mais nag lu dul jeex. 2011, 2012, saa yi bu ñu jugee rek def nañ loo xam ne dafay wone wala boog dafay ñëw gën a dëgëral, ñu gën a permettre colonisation bi, gën a permettre ñu rey ñun ay jullit ci turu xeex benn mbooloo boo xam ne étiqueté nañ ko ne ay terroriste lañ. Loolu mooy ñoom seen cause yi nga xam ne ci la ñuy wut, te man loolu laa jàpp sax ay, mais ñoom loolu seen gisin, ñoom loolu la ñu wut ci cause yi ñu jàpp pour mën a daal di rey palestiniens yi. Léegi lay Hamas wax ju bari naan Hamas ba mu existé ba tey lii la defal palestiniens yi, lii la defal waa Gaza. Alam lan la defal waa Gaza entre 2006, avant 2006 Gaza mille fois seen nekkin moo gënoon ba 2006 Hamas nekkee jëlee Gaza ba tey. Il y a eu moins de morts avant Hamas qu'après Hamas. Loolu mooy ay fay waaye ne déedéet, loolu kenn du ko wax. Hamas ñoom daa mel ni ay yonent yu Yàlla wàcce ci kaw suuf la, ñoom ñooy ñëw pour libérer Gaza. Te saay bu xëyee, saay buñ xëyee di gën a dugal Gaza ci guuta. Beneen mbir bi gën da koy weddi mooy de Hamas Iran du koy utiliser. Waaye ji ñu wax mooy Iran moom dëkk la boo xam ne, parce que loolu mooy wax ji, mooy de Iran dëkk la boo xam ne moom Yàlla ko tax a jóg. Iran dafa bëgg sunnit yi lu yéeme. Iran bëggut deret bu tuuru. Moom Iran li muy def nii dafay dimbali Hamas militairement, stratégiquement, ngir Yàlla rek moo tax, ndax bëgg sunnit. Ñaata sunnit la ñu rey Syrie? Nga waay na wax nañ ñaata sunnit syrien ñoo dee ci sababu Iran. Nañu wax ñaata sunnit ñoo dee Yémen ci sababu. Nañu indi loolu rek, doo indi chiffre du xool sunnit yi dee Syrie ak yi nga xam ne ñoom la mooy juif yi di rey ay sunnit fi nga xam mooy Gaza. À chaque ay jullit lañuy rey yu doy waar. Waaye léegi lan mooy différence wu rey ñoom ña ñuy rey Yémen ak ña ñuy rey fi nga xam ne moom mooy Syrie? Waaye ñu mu ne Iran participe ta chaque ne li muy laajte mooy nit ki dugal ko ci moom li muy wax ne moom ne kenn mënu Iran mooy wala Hamas moom kenn du ko kenn manipuler ko. Loolu mooy la chaque loolu la officiellement loolu la Hamas di wax, Iran tam loolu lay wax. Waaye ñaata wasaaiq ñoo feeñ ci ginnaaw 7 octobre? Parce que amul dara du jar ñu dugg moom sañu ñu naan ñu indil moo benn wasiq. Waaye ku topp mbir yi xam ñaata wasaayiq moo xam yenn yi mën naa jógee ci Israël, yenn yi mën naa jógee ci américains yi yoo xam dafay feeñal ni Iran participé na pendant alors depuis 2021 ñoo ngi préparé moom Hamas pour 7 octobre. 7 octobre li muy résultat mooy échec bu bon la. 7 octobre li muy indil nit ñi mooy 54 000 Palestiniens rey na leen. Lii la 7 octobre indil. Te loolu am nay wasaaq yoo xam ne dara weddi ko ba jëmmi mbir dafa jógee ci Israël, jógee ci loolu nekkut moom mooy li ñuy weddee ab xabar nga indi loo koy teg. Am nay wasaaq yu feeñ yu wane ne Iran était bien au courant, bal ça a été bien préparé. Am na yenn sax wane Israël était au courant, mais bëgguma dugg ci complotisme, waaye Iran moom était au courant. Waaye léegi Iran lu tax mu appuyer loolu? Lu tax Hamas préparé ko li xam mooy Iran? Lu tax fekkee ne Iran seen dimbali gi ñuy dimbali Palestine bëgg sunnit moo ko waral, bëgg jullit ñi moo ko waral, tax ñoom ñu rey ay jullit feneen? Lu tax Hamas ba mu taxawinam ba mu am ci Syrie boo taxoon Iran xaw a reculer trop tuuti ci jàppale leen? Lu tax fekkee ne c'est benn jàppale boo xam ne la amul dara lu nekk ginnaaw loolu? Nit bu xalaat sax du xam ne benn état doxee noonu, rawat na Iran. Benn état mooy doxee dafay ñëw jàppale nii rek ngir rek xalas. Iran ay rawafit lañ yu bon tu vois. Iran fépp fu jullit ñi amee, fépp fu jullit ñi seen deret tuuroo, fépp fu jullit ñi ay ñu rey fay jurut jeex, Iran mi ngi ci ginnaaw. Irak, États-Unis ba mu rayee Saddam Hussein pare, Dana du accepter benn, amul benn la benn gouvernement bi Iran jàppale ko. Ñoom ñoo jël Iran chiite yi ci jàppalu Iran, ñoo jël Saddam Hussein daal di koy pendre bisu Tabaski, ñu rey fa sunni yu dul jeex. Syrie, Iran ak kay alliéem ba Libye soo xoolee tuuti fekk ko seen loxo. Soo doon comparer li rey di dee ci ay jullit, soo doon xool jël chiffre, su ma neexee mbokk ñu def ko, ñu daal di calculer li dee ci ay jullit ci loxoy Iran muy ëpp li dee ci ay jullit ci loxoy yahudi. Wala Iran boobu mooy Iran bi bëgg jullit ñi, moom mooy léegi mooy dem daal di allié ak Hamas. Léegi ñu ne kenn du ci wax, kenn du ci am benn analyse boo ci wax, da nga wax rek Hamas moom ñoom dañoo jub xocc. Hamas seen histoire ñuul kukk ci deretu jullit ñi. Li ab tontu la rek boo xam ne dañ koy généraliser rek, laala su fekkee laaj na ko ñu dugg ci détail, ndaxte bëgguñu trop di dugg, bokkul ci sama doxalin dugg ci ay xew ci gis jàpp naa jàpp ne loolu peut-être du rôle ko am ne jàngale diine ak Sénégal nu mel ak lii fa am ci ay caaxaan, ay mubtadi yu bon tasaaro. Jàpp ne di insister trop ci loolu mën nañoo wàcc ci li ñu xam ne moom mooy l'essentiel. Waaye du ñàkk benn yoon, ñaari yoon ci taxaw ci benn par benn, wane bon gi Hamas bon ak Iran bon gi ñu bon ak seen ànd googu ñu ànd, ni nit amee droit ñëw daal di ci poser wu des questions, bal daal di sax dogu ne Hamas Iran moo nekk ci ginnaawam, nit ñi jiite Hamas nekkuñu responsable. Mais loolu ay xeer yoo xam ne koy jàkkaarloo ak moom, ay xeer yoo xam ne amul kenn ku mën a taxaw, amul kenn ku mën a taxaw di ko weddi. Suñ jëloon mbir yi teg ko rek keefe is Palestine moom dañ leen a coloniser jamono jëla, kenn du ko weddi, nga leen occupé. Mais ñu xool ñaar yi wala bokk Cisjordanie wala bokk Ramallah ak Gaza, ñu xool ban ci autorités yi ñoo gën a responsable ci doxalin. Su fekkee ne pour def ay jéego pour daal libérer Palestine, Hamas deful dara def jéego pour Palestine ñu libérer, amul dara, bal dafa dellu ginnaaw libération. Kon ñun itam soo waxee ñoom defuñu benn jéego, nañ d'accord, match nul. Waaw, nañ xool ci sàmm deretu jullit ñi, ci sàmm deretu jullit ñi, ñaari autorités yi lan moo gën a responsable avant Hamas di ñëw? Yan avancé moo amoon su même sur le plan international ci doxalin, ci négociation? Hamas lan la permettre? Hamas dafa permettre en fait Israël mën a Israël ak ay alliés ak ay fenkatam, ay médiam en fait mën a taxaw nit ñi comme def comme ixwaane di ñu fen ba pare am fuñ ko xaw a teg. Loolu la Hamas permettre, c'est-à-dire avant ku amul jom, ci am jom ci ñoom doo mën a doo am lay buy indi, parce que amoon na ay njiit yu xaw a responsable, yu xaw a xelu di xalaat. Iran nekkul seen ginnaaw di jéem a dox ci négociation, xam ne instant yi ñu tolloo ñu ñoom doole. Loolu mooy li am, loolu mooy li am. Dëkk arab ban jugee defoon nañ cee waxtaan ci loolu, ban jugee ci jamono la guerre des États-Unis, ñëpp gis nañ ko. Dóori gaaw la leen duma. Li wane rek mooy préparé ñu comme ñuy préparé wu. Te Israël nekkul moom kese, daa may allié. Soo xoolee jamono jii nii, allié yi ànd ak Israël ak yi ànd ak Palestine, soo xoolee ci wàllu li nga xam ne mooy doole, tolloowuñu. Loolu mooy li am. Tey nañ bàyyi noonu. Soo jëlee léegi avant Hamas ñëw, am na lu bari loo xam ne Israël amoon na ay jéego yoo xam ne sax ay yenn sax yenn xaw a yuux yi soo xam ne doon nañ ko Israël xaw koo gëdd tuuti rek sax, te communauté internationale moom ma cher rek. Mais amoon na sax lu xaw a tane la xam ne sax nit ñi dañuy xaw a rus a taxaw, mën a taxaw de sax di xaw a justifier cinq nit wala 10 nit yu dee. Mais léegi xam ne la permettre nit ñi, dafa permettre nit ñi en fait 54 000 nit yu dee ñu mën a toog di débat. Waaye 54 000 la ñu rey, ñu mën a toog di débat yi naan waa kan moo commencé 7 octobre, ah ñaata nit civil ñoo dee. C'est-à-dire Hamas loolu jigo yooyu kese la defal waa Palestine. Waa ji taxaw xawan ji taxaw ne ñu déedéet, doole wax Hamas moom Hamas moom mooy saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu fil lakum. Li may wax nii nag man sama uslub la. Oustaz Mor Kébé santuma ko, jéggante wuñu, amuñu la damay bañ ñu jël ko del wax ji, moom du waxee nii, man xam naa ko, wax dëgg rek. Lii du uslubam, li doxalinam. Mën am sax li may wax ni moom d'accord ci, Sama responsable bopp la, tàgguma ko dara, awma sa numéro pour mu leer. Balaa ñu jël ko wax ji may wax di jël ko di ko sànni. Te tamit mi ngi dund, dina tontu boppam. Li sama tontu bopp la. Li ma jiiteel nekkul jëmmam moom, waaye jëmmi li mu wax ci, am na lu ma ci déglu rek ci ginnaaw laa ci déglu, mooy benn fin benn mbokk moo ko yónnee, te xam naa fin boobu la waa ji di wax ma tuut 5 minutes, moo tax ma ne déglu ma li mu wax yëpp. Waaye li bu aju ci wàllu mooy situé waat responsabilité yi, loolu dafa am solo ci conflit. Ak tamit jullit bi loolu moo war a ban taxawaay la war a am, ban taxawaay war a am mooy sionistes yi ay tooñkat yu bon lañ, kenn du ci werante. Seen yitte yëpp mooy faagagal islam, te loolu lañ yàgg a doxee ba lislaam xebee ba tey, di fexe lislaam, di faagal lislaam, fu ñu mën a fexe ba war lislaam wala tuur lislaam lañ ko def. Lii mooy li am. Ay ragal lañ yoo xam ne ragal googu mooy tappet. Ku ragal bis bu amee doole, ragal ko du ko yóbbu ci damay fayoo, mooy réaction day tarloo, ndax réaction ku ragal la. Loolu la chekk ne képp kuy lire alquran xam histoire islam dina xamal yahud, Yàlla wax na ci lu bari. Loolu julli ñëpp a ci yow, waaye dangereux nag booy noonu bi nga xam ne nekk ci biir mooy Iran. Iran tamit noonu jullit ñi la, ñu bon lañ. Tuur deret jullit moo leen gën a sax tuur deretu yahud yi ñuy wax. Iran dafa fees dell ak yahud, dafa fees dell li nga xam ne mooy ay sioniste, dana leen infiltré ba ci lu sori, te seen doxalin yu bare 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 day arrangé na yahud yi, arrangé na li nga xam ne moom mooy États-Unis. Léegi nit ki mën na xam ne xeex yi am seen diggante nag, daa chaque Yàlla suñu borom yenn saa yi day jël ay tooñkat dóor ko ci yeneen tooñkat. Ñoom dañuy def seen pexe, Yàlla def seen ay pexem. Pexe yéeféer yi du sotti fu ñu toll. Su fekkoon ne yéeféer yi saa yi bu ñu pexe rek daal di réussir, kon jullit ñi jeex na mu yàgg. Ñoom dañuy pexe seen pexe, pexe yi mujj wëlbatu ko seen kanam. Mooy jullit bi nan ban mawqif war a am ci diggante la xaw Iran ak Israël, mooy mu xam ne ñaar yëpp tooñkat la. Iran su daal di démoliroon Israël, mu am maslaxa boo xam ne dina am jullit dina ci am maslaxa wu laalla Palestine xaw a libéré, ndax c'est pas forcément le cas. Su fekkee dañoo faa jógee jëlee Israël def fa Iran, loolu beneen mbir, mais la chaque maslaxa boobu noonu jullit daf cay kontaan. Donte ay yéefar ñu yées ñoom ñoo dimbali loolu. Moo tax Yàlla suñu borom ci sootu Ruum mu ñu wax naan Yàlla dañu alif lam mim ghulibat ar-rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qabl wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. À chaque ay yéefar yu bon yu saaga saxaaba yi noonu jullit ñi rek ay zanadiq, à chaque ñu wax jamono ñu zanadiq ñoom la. Suñu Yàlla defee seen i théâtre yi dem ba nag mujj ñuy foo di ndax nit ñi ba affaire yi mujj daa doon dëgg nag, ñu rayante seen biir, ñoom ñëpp ñu daal disparaître. Loolu mooy li gën a kottal la jullit moom. Israël disparaître, Iran disparaître. Waaye demee Iran daal di dal Israël ba daal di xaw a gagné, te lépp loolu mooy li xew jamono ji. Mooy bokk na kon moo koy mbokk bokk nañ gis nga guerre bii di ñi ko sekk mooy ñett ñi dàq fen ci kaw suuf ñoo ko sekk, nekk seen ginnaaw ñi gën a waaye ci kaw suuf, ñi dàq fen ci kaw suuf mooy al yahud ak les sionistes, ci fen la ñuy dox. Ar rafida ñoo dàq fen lu Yàlla bind, wala al ixwaanu muslimun nar rek la ñuy dox, nekk seen ginnaaw nag suufee yi nga xam ne ñoom seen xamuñu xàmmee jaajëf joo nekk ginnaaw di tàcc ñoom, jàpp ne ñoom jàpp lu ñu gis rek jàpp ne moom mooy problème bu bi ñooy gën a yées. Moo tax guerre bii nii nit dañ ciy teey ci lu bari, am na information yu bari fen la. Jamono dañoo bëgg nit ñi dañuy gëmloo ne Israël mi ngi Iran mi ngi gañ Israël, loolu ay nar la. Naam, jamono jii nii Iran mi ngi dóor Israël dóor wala bokk mi ngi dugg ci Israël, wa Israël boobu mi ngi am ay perte yoo mosu ko am, mooy Hamas mosu leen koo teg, Hezbollah mosu leen koo teg. Hezbollah xaw nañoo démantelé Hezbollah. Lii wane ne loolu fekkoon ne Hezbollah ba tey bi instant yi nii mi ngi dëgër, kon kay Hamas ba tey mi ngi dëgër, kon kay Israël kon kay dama ñu di dara du ko doy. Hamas da koy sekk fële, Hezbollah da koy sekk fële. Ah, Israël dafa fexe ba démantelé Hezbollah ba nga xam ne mënatuñ tous, te la mu te kuy topp mbir yi xam ne lañu fa ñu jaar ba rayee rey bu yomb seen njiit, Jël seen ex, xam nga ne am nañu ñoom ak am nañu infiltration yu dul jeex ci biir, loolu dafay yomb trop. Ca wet ga fekkoon ne Hamas ba tey ñu ngi dëgër, am nañ si ay roquettes ndaw ba tey sax mënuñoo xaw a sonal. Ci beneen wet gi ngay wër, ngay jot bombe Iran yi, Houthi yoon di xaw a sànni yenn, di sànnentu ay bombe Hamas ca wet ga, Hezbollah ca wet ga. Kon nga Israël kay moom day dara du ko dootuñu nelaw. Mais loolu amut di mooy wan ne Hamas instant yi nii doonatuñ tus ba keroog ne kii di Netanyahu wala Iran di leen bëgg a dundalaat leen na ko noonu Hezbollah. Kon loolu may wone jamono jii nii nekkoon méthode doxalinu Israël mooy fexe ba neutraliser ji nekk ci wet gi, pare daal dem nag ci ponkal moom. Ci ay mbir yoo xam ne nag lu bëree bëri mën nga ko cee analyse, lu bëree bëri nit ki mën na ko cee dégg, mais sax doo mën a wax lu dul loo xam ne moo nekk ci li kaw muhim. Waaye jamono ji li xew mooy lu Iran di yàq Israël rek, Israël mi ngi koy yàq, mi ngi koy yàq Iran. Lu Iran di rey ci waa Israël rek, Israël ñu ngi koy rey ci waa Iran. Kon jamono ji nekkut ab victoire boo xam ne dafa am Iran moo am victoire, mais rek li changé mooy la chaque mooy Israël moom seeni habitants ci boppam, seen population di subir la ñeneen doon subir. Foofu noonu la le soulagement, mais foofu la moo tax ñenn ñi moom benn voilà. Waaye nekkul comme ñoom niñ ko tasawuree de. Tasawur moom jamono ji moom amut ku naan moo gagné. Soo la wax koo gagné sax yemoon fii sax Israël moo gagné, ndax li muy yàq moo ëpp ñeneen ñi yàq pour jamono fi mbir mi toll tey. Waaye la chaque ne benn avancement la, benn mbir la bu bees loo xam ne Israël mosu koo subir. Te li tax mosu koo subir, da mosu xeex ak dëkk Israël ba muy xeex ba tey, à part la guerre des 6 jours ak yooyu, mu ngi doog a xeex dëkk boo xam ne am nay arme di sànnante ak moom ay bomb. Kon loolu moo tax, mais jamono ji ni ko fenkat yi bëgg a tasaari, jàpp na am na benn victoire boo xam ne xalaas jeex na, loolu amewut noonu. Waaye li ko waral mooy ñett ñi ko sekk naam ragaluñu Yàlla suñu borom, Yàlla tax leen a jóg, dëggu taxu leen a jóg, seen intérêt seen i dëkk, intérêt seen i mbooloo moo leen tax ci Sénégal am ay ñu waaye di ñoo xam ne ñu nekk ginnaaw jàpp ne lii dafa war a doon loo xam ne dafa am lu cay naqari. Ahlu sunnati wal jamaa ñoom seen yoon Yàlla moo ko tëral ak yonentam. Su Iran ñëwoon daal di raser Israël, du changer dara ci bënu Iran. Loolu foo mu leer. Iran su ñëwoon daal di sauver sa Palestine, du changer dara ci mënu Iran. Ndax Iran li tax ahlu sunna xam ne ay nit lu bot lañ, dañuy xeex islam, seen pas-pas la, seen doxalin la, loo xam ne mi ngi nii. Kon loolu du changer dara. Kon ahlu sunna amuñu temps wu nekk fii di kontaan ci li nga xam ne moom mooy wala boog di mer ci Iran mi ngi dóor ay Israël wala dóor Israël mekk men ab xëccoo. Loolu ñu dof rek ñi nga xam ne seen mbir politique moo ko taxaw ñooy doxee noonu. Waaye ahlu sunna li leen yitteel mooy fexe ba jullit ñi seen deret ñu sàmm ko, bañ a rey ay innocent pour des jeux yoo xam ne ay jeux politique la. Beneen doxalin rek mooy kon nit ki day xam loolu da koy firndeel, mooy li ñuy wax ni li koy firndeel mooy Yàlla suñu borom di wax surat al-An'am: wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibuun. Ci borom salaf gis ne mooy intiqaam gi xam ne Yàlla suñu borom dina ko def yenn say ci ay mu fayoo seen munafiqun, fayoo ko yeneen munafiqun, ay yéefar fayoo ko yeneen yi yéefar. Fekkal ci lu mel noonu moo tax salaf saalih bokkoon na yenn seen i ñenn seen i woote wala boog seen i ñaan, dañu ñaan Yàlla suñu borom ne Yàlla jëlal ñenn ci tooñkat yi nga dóor ko ñeneen ci tooñkat yi. La tolloo chekk ne déggin bii nii ci aay bi doonte nekkut chekk ne baaxee bi mën naa lay njëkk a feeñ, li ci njëkk a feeñ mën naa nekk Yàlla suñu borom jël li nga xam ne mooy yenn ñi nga xamante tooñkat noonu la ñuy ànde. Waaye am na yeneen aay yoo xam ne day dëggal lu mel noonu, comme Yàlla sunu wax ji wax naan: qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum 'adaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'a wa yudiqa ba'dakum ba'sa ba'd. La shakka fii Yàlla sunu borom yenn saa day jël li nga xam ne moom mooy tooñkat yi mu daal leen di fayoo ci kaw yeneen tooñkat yi. Lii mooy li nga xam ne mën nañ ko jàngatee ci lu gaaw ci li nga xam ne moo am ci xaw jamono ji, ànd ak lu bees loo xam ne xamaguñ fu muy mujje. Di dafay tey jullit nag rawat na salafi bi su mbir yu amee la muy def mooy delloo mbir yi ci borom xam yi, mooy delloo mbir yi ci borom xam yi, laaj leen ne li weeg lii moom moo am, lan moo ci war a nekk mawqiful mu'min. Li mooy di war a gën a yitteel jullit bi ci mbir yi mooy lan mooy Taxawaayu jullit ñi ci li xam na loolu ci suñu waxtaan, suñu waree def waxtaan ci mbir bi, loolu la ñuy taxaw, mooy jéem a dajale boroom xam-xam yi ci lu mel nii lañ ciy wax, boroom xam jamono ji seen taxawaay ak yeneen histoire yoo xam ne xew na jiitu, ndax am na yu nduroog yu xew yi ci histoire, boroom xam yi lan lañ ca wax, bañ jullit ban war taxawaay la ci war am, nit ci am ca taxawaay boobu. Léegi nag ñi nga xam ne leen tax a jóg mooy tasrib, yooxu, tasaafi, wax, jéem a dëgëral, profito ci nga dëgëral seen yoon yoo xam ne amuñu, mënuñu koo dëgërale ci ay dilla. Ñooñu la chaque ne lii war a taxawaay jullit mooy bañ leen a déglu, bañ leen a bàyyi xel, daal di wéy ci la muy wéy, fexe ba la muy taxawaay bi mu am dëppoog li Yàlla sunu boroom daal di digle. Wallahu taala alam. Li la ñu waroon amoon ci man day gàtt sax, ay taxawaay bu gàtt rek ci waxi waa ji nga xam daal ala ko laal ci tënk, mooy wax fi dara dëgg tax koo jóg. Su fekkoon ne dëgg moo ko tax a jóg, dinañ dégg raddam ci leneen lu dut lii, waaye ñoo da ngay radd ci loo xam ne la nga jóg rek ci Hamas, defoon Hamas ban njëriñ la amal jullit ñi nekk ci dëkk boo xam ne yéefar yaa ngi fa tasaaroo, bokkaalekat yi tasaaroo fa, amoo ruus daal ne man sax duma faral di wax li lay taa wax mooy lii. Su fekkee doo taral di wax Sénégal fi xew lépp, loolu jarul di wax, tey lii moo la jaral di wax, ndax loolu léegi wax xaw ma ni wax ci leneen, mais ci wax da nga koy dégg ne moom sax du bëgg di radd ci kenn daal. Comme ne léegi nag sax laal nañ mu xisbam moom sa laal nañ lan lañ diineem mooy Hamas al Ixwaan, moom foog mu jël lii mooy seen doxalin. Duñ noonoo lu dul kuy laal seen xisb, fekk laaloo seen xisb moom yaay doon ki gën ci nit ñi moom. Duñ la ñàkkee teggin, duñ la wax dara, naan duñ jéem a gis say tanaaqudaat ak duñ ko gis, yow ko yaay gën ci ñëpp. Na nga nekk sax ab bokkaalekat bu gën a mag ci bokkaalekat yi, waaye soo laalee leen seen xisb rek ñu day taxaw daan ne léegi dëgg la ñuy défendre. Lii mooy dëgg. Moo tax al Ixwaan Muslimuun kenn wax naan al Ixwaan Muslimuun ba soo ko seetlantoo rek moom mooy teg fi nahnu al Ixwaan al Muslimuun wa antum al kuffar, nekkul ixwaanul muslimina, nekkul mbokku jullit, ñoom ñooy mbokku jullit ñi, nahnu al ixwaanul muslimuun. Moo seen doxalin lépp doxalin moom ñoom yahud dañoo ndëguloo lu bari nag, ñoom ñooy jullit, ñoom ñooy nekk ci ñoom ñoo ñoom seen gisit moo baax, seen doxalin moo baax, keneen ku wuteeg ñoom yow yéefar nga naa fi munaafiq. Loolu mooy seen doxalin, mooy al ixwaan al muslimuun. Da ngay bokk ca la ñu gëm, ñoom la ñu gëm, c'est-à-dire gisee àdduna bi ñoom nañ ko gisee, fekk leen ca ñu daat lay week bëgg la di la jàppale, nekkal ki gën a yées ci mubtada nga wuteeg ñoom. Gis nga ni lañ tàmbalee yow, gis nga ñu tàmbalee oustaz nii, bis bu doole waatoon beneen mbir daa taxaw ñu daal di koy tuumaal lu yées la ñuy tuumaal borom xam ay mag yi. Nii mooy seen doxalin. Lan tarda anka al yahud al nasara hatta tattabi millatahum. Loolu dafay tamaaman noonu la al ixwaan muslimin doxee, duñ la gërëm mukk loolu da ngaa topp seen yoon, wala boog aqallu shay nga noppi ci seen yoon. Waaye nit ñi duñu noppi, nit ñi duñu noppi. Te lii nii dafa war a doon jàngat bu nit ñi am ci alxuwaan, li leen seen fikra, seen minhaj gënalee lislaam xaqiqatan. Moo leen jaral xeex, moo leen jaral xuloo, moo leen jaral xaste, moo leen jaral rad, moo leen jaral lépp, moo leen jaral dajaloog ar rafida. Su Xamaas am jamono ji dama doon wax mbokk yu bari, jamono ji nekkul laal la, nekkul jamono ñoom di leer. Soo Xamaas soo jëloon seen histoire teg ko ci kaw table, ban jullit mooy taxaw ne naan Xamaas moom mooy ñi war a libéré jullit yi? Kon tos kare ñeel nañu. Ku xam Iran xam seen pas-pas, ban nit jullit mooy xalaat ne Iran moom moo war a libéré jullit ñi? Kon toskare ñeel nañu la chèque fii. Waaye day gis yenn saa yi loolu du place am. Peut-être am na nit ki da ngay wax ne mën nga am temps soo bëggee leeral Hamas leeral ko avant après yëpp nga ko leeral. Jamono yoo xam ne ñu nekk ci awaatif mooy féete kaw, te dooy bëgg di du xuus ba nit ñi duñ déglu, dañuy dof, rawat nag su fekkee dañoo yàgg a waye di ba pare. Waaye rek fekk ay nit dañoo taxaw nag di wax nag moom tàmbale jël seen caaxaan yooyu jàpp ne mooy dëgg. Fekk kuy wax ci xam-xam nga ne ñëw léegi ne kooku, léegi nga ne kooku waxut dara, yow yaay wax, parce que kooku moom du bàyyi ko mu daal di noppi ci, day tax yeneen yambar daal di jàppate ñoom lañuy wax noonu la, tàmbale dox ci xelu waa sunna, te loolu la chaque ni kenn waru ko nangu. Wallahu aalam.